Ayca, ci noonu rek la ñuy daal di xuus dugg ci suñu biir waxtaan, daal di ko door ak conférence de presse bi nga xam ne fi ñu tollu tembe waa Sàmm Sa Kàddu ñoo ngi koy amal jamono ji. Ñu daal di ci nag nemmeeku ay kaddu yi Pape Djibril Fall. Moom nag jamono ji la muy wax rek mooy dañoo war a bàyyi Bougane mu ñibbi parce que dañ koy jaay doole, muy benn. Ñaareel ba it ma ngay wax ni le président Diomaye Diakhar Faye yàgg na dem di doxi ay activité am, ñu di ko may muy doxi ay activité am, tase nañ fu nekk ñu bàyyi ko mu jàll. Même bu fekkee ne sax day doxi ay activité personnelle am sax, dañ koy daal di bàyyi mu jàll. Waaye it retourné waat na di dem ci procureur bi nga xamante ni moom moomee moo denc lu ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, bokk it ci coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu. Ma ngay wax ne rek procureur bi dafa daal di jëli ay bataaxal ca kaw ba tax mu daal di chargé ki nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany, daal di ko dugal ci prison bi. Caporal, sa ñàngat ci lu ni mel.
Waaw, maa leen di nuyu di malheureusement.
Malheureusement.
Malheureusement. On est obligé encore di jàngat ci ay wax yi Pape Djibril Fall.
Tembe tembe fi ñu toll tembe tembe.
Koo xamante ne biberon lañ ko war a jox.
Moom Pape Djibril.
Biberon lañ ko war a jox, dañ ko war a biberonné.
Pourquoi?
Comme ñoom Macky Sall ak Amadou Ba ak Youssou Ndour la doon biberonné. Léegi jamono ji toll na pour ñu jox leen ay biberon wala ay crème glace pour ñu dalal seen xel. Xam naa ne Bakel ga mu nekkoon ak chaleur ba xamu ko, mosu fa dem. Chaleur ba jàpp ko, xam naa ba léegi température bi moo ne ci xel mi. Moo ko traumatisé. Non, il a traumatisé, c'est dommage. Traumatisme la am.
Moom Pape Djibril Fall.
Non, si si si, parce que soo mënee xëy suba rek taxaw daan ne te li mu def ni diffamation la de.
Ah.
Waaw.
Lu tax?
Procureur de la République dafa jot ay instruction ci président de la République pour ñu rëq ndigu Bougane Gueye Dany. Loolu diffamation la. Diffamation la def, dañ ko fekke, da ko fekkee moom Pape Djibril. Instant bi dañ ko war a woolu.
Ndax nee na dañu chargé dossier.
Moo tax may la dañ ko war a woolu ne ko Pape Djibril, li nga wax ni procureur bu Tamba dafa jël instruction ci président de la République, foo ko teg?
Xanaa kon maître El Hadji Diouf lañ war a njëkk a woo, moo njëkk a wax loolu.
Moo tax may la. Nan lañ chargé président Bougane? Maa ngi koy nuyu de passage, di masaw aussi li ma waxoon, li ma fu mu nekk. Di ko masaw.
Effectivement.
Pape Djibril Fall dane dañoo procureur de la République, ban procureur la?
Mentionné wuñu turam.
Mentionné wuñu turam parce que foofu procureur général bi, je pense que Abdou Karim Diop la.
Oui.
Abdou Karim Diop moo fa nekk, maa xam Diallo ak Mamadou Seck.
Mamadou Seck, oui.
Ñoom ñett ñoo fa nekk, ñoo leen fa affecté woon.
Oui.
Ñoo nekkoon fii di def lu leen saf ànd ak Macky Sall ban affecté leen foofu. Boobu affectation ñëpp ci ànd, ñëpp kontaan. Léegi moom nee na procureur ba auditionné président Bougane, dane dañoo chargé dossier bi. Démb lan laa la wax fii? Bii ñëw da ngeen am ne ñaari chef d'inculpation lañ ko toppee, may leen du doon ñaar, ñett lay doon, parce que dafa def outrage à l'agent dans l'exercice de ses fonctions te ñëpp gis nañ ko. Vidéo yaa ngi daw. Dafa def refus d'obtempérer, dana la taxawal nga bañ, da ngaa joxar bi gendarme.
Rébellion.
Rébellion mooy bi nga fekkee gars yi def barrage, ngay da ngay dal seen kaw romb leen. Loolu lépp da nga kaa def nag grand. Da ko def. Sénégal yëpp teg leen seen i bët. Ñoom ñu ne vidéo leen, vidéo leen, vidéo yooyu moo wane ne moom dañ ko arrêté, mu ne ko waxal say chef nee leen man damay dem Bakel, romb ko vif dem yoonam. Du dëgg? Mu dem, ñu dem dal ci gendarme yi, gendarme yi leen taxaw leen fi barrage la, mu forcé dem. Kon li ñu koy tuumaal kay moom moo ko def, weddi bu ko de, te mënu ko weddi parce que vidéo yaa ngi ni daw. Mais Pape Djibril, boo yaakaar ni kii yu Macky Sall la fi nekk, nu mu tudd, justice su Macky Sall, il se trompe. Pape Djibril, bi fi Macky Sall nekkee di tëj nit ñi, Pape Djibril mos nañu am mandat de dépôt?
Non, non.
Pape Djibril man mos na am retour de parquet?
Non, non.
Pape Djibril mos nañ ko woon ne kaay dem commissariat central?
Non, non.
Pape Djibril kenn mos na ko menacé?
Gisuñu ko.
Parce que danaan liggéey ak Macky Sall. Waaw, il travaille avec Macky Sall ci suuf, l'opposition dans l'opposition. C'est ça la réalité.
Pape Djibril doon
C'est ça la triste réalité. Dégg may la, Macky Sall, Amadou Ba ak Youssou Ndour ñoo ko doon alimenté. Du lañ yow ñun ñi toog nekk ay téléspectateurs simplement ci ay vidéo yu génn, ñun xam nañ ni dafa def outrage à l'agent, ñëpp gis nañ ko. Dafa jël baaraamam joxar bi gendarme bi, moom moo ko def. Léegi lan lañ ci yokk leneen? Kon foofu chargé dossier mënu ci am. Nañu bàyyi suñu institution yi ñuy politiser. Moom ne président Diomaye fu mu bëgg a dox dafay dox. Waaw, mooy président de la République. Su soxlaa kër Pape Djibril, Pape Djibril génn abal ko bu toog. Bu soxlaa kër Pape Djibril, bu demoon di seeti Pape Djibril, bu xasee dugg, Pape Djibril bu ñëwee du dugg moom. Bu leen invité fële Grand Théâtre, moom bu mujjee ñëw, président de la République du dugg. Protocole danaa ko taxawal fële, président dugg na ba pare. Ñoo est-ce que xam nañ statut président de la République? Xamuñu ko. Journaliste la.
Jàngul état, jàngul dara, TFM la nekkoon, ñu ne chronique muy fen rek. Di fen, waaw.
Pourtant dañ ko doon déglu de.
Da doon fen, ndekete yow da doon fen. Ñu koy déglu. Mu ne fa naan Ousmane Sonko baax la, Ousmane Sonko jub la, Ousmane Sonko c'est une bonne nouvelle pour le Sénégal.
Li mu doon wax lépp.
Ndekete yooyu yëpp tëgg wëndeel la. Ba mu xawee balballu tuuti, ñu ne ko ab député nga, Macky Sall woo ko ne ko lay xeexal ak Ousmane Sonko, ñu lay alimenté. Noonu la kaa bi demee de.
Pourtant ba élection présidentielle taxawee, dafa jël yoonu boppam de.
Yoonu boppam la. Pape Djibril fu mu jëlee, Pape Djibril fan la mën a jëlee caution bu 30 millions?
Da doon liggéey TFM.
Waaye te liggéey TFM journaliste, liggéey TFM journaliste. Salaire journaliste TFM. Mais kañ la bàyyi TFM moom?
Mu ngi bëgg a yàgg nag fi.
Kañ la bàyyi TFM? Kon salaire bu député, ba mu nekkee député 2022 la bàyyi TFM. Kon 2024 fa la mën a jëlee 30 millions yu mu campagne, yu mu joxe caution, perte na ko. Fa la mën a jëlee xaalis bu mu campagne, fa la jëlee oto yu ñu koy jox. Moo tax la rationalisation des partis politiques. War nañ cee wax la rationalisation et les financements des partis politiques, war nañ cee wax. Gars yi kenn xamu fu ñu jëlee seen xaalis. Yow li justice li yoon wax. Ci te loolu mu ngi nekk ci refus d'obtempérer, nekkul sax ci constitution. Waaw, refus d'obtempérer ci code de la route la nekk. Amende bi c'est à 20 000, de 20 000 à 300 000 francs la mën a amende. Tout citoyen lan la wax. La moo tax président de la République buy jàll ñu ne ambulance bi taxawal? La moo tax ñëpp bu ñuy liggéey président di jàll noonu ñi ñëpp nañ taxaw? Yow yaay jël ni ñoo la jiital, yaay suñu président de la République. Mu ne day dem Bakel, ngay da nga ko fay fekk. Léegi bu fekkoon procureur day fekkoon police bi kii bi juste kii bi justice bi dañ ko politiser. Je donne un exemple patent. Thierno Bocoum mu ngi ci kaso bi. Waaw, lan la fa def? Ne ko fa di xataraak boobu réem, ne ko fa di xataraak ba ñu fël ko mu naaw ak boobu réem. Bu doon police Macky Sall la, mu ngi ci kaso bi.
Anta Babacar nag.
Bu doon bu Macky Sall la, mu ngi ci kaso bi.
Barthélémy Dias nag.
Non, Barth mi def injure publique, ñëpp di ko dégg, kenn waxatu ko. Bu doon ni mu saaga Ousmane Sonko noonu la saagoon Macky Sall ca Tamba, mu ngi ca kaso bi. Kon réew mi am na démocratie. Ban justice la ñuy chargé? Président bi mu toogee, lu mu njëkk a def?
Assise bi.
Assise sur la justice. Teg ci ay poñ yu am solo, ñu ne bu ñu dugal ko nag ci constitution bi, il faut que ñu am majorité. Yow demal politique ak xamewoo politique, xamewoo état, xamewoo président de la République, xamewoo président de chef de parti. Sonko mooy chef de parti. Léegi kon ordre ci kan lañ ko jëlee? Ñoom nañu assumé ne ci Sonko rek. Kooku ñoom Sonko daal la ñu bañ a gis, nañ assumé ci Sonko lañ jëlee ordre yi. Foofu ordre amu fa. Man ab simple soldat gis naa ni Bougane def na lii. Démb bi ngeen waxee ne ñaari chef d'inculpation la, may la déedéet. Des na
Outrage.
Outrage à l'agent dans l'exercice de ses fonctions. Démb laa la ko wax fii. Te boobu kii bi génnagul. Kon ñoom bu ñu jéem a manipuler sénégalais yi, sénégalais yëpp xam na ne Bougane dafa tooñ. Malheureusement buñ ko waxee dañuy yàq nañu yàq, mais du yàq, dëgg la ñuy wax te Yàlla tax. Parce que boo waxul dëgg tamit ay fen ngay wax rek. Ñoom Pape Djibril ci seen rôle lañ nekk. Woote conférence de presse. Conférence de presse ka ma toog ci digg ba du Barthélémy Dias.
Waaw.
Barthélémy Dias moo toog ci digg ba, kaso la waroon a dee. Parce que dafa rey nit. Moom kaso la waroon a dee. Bu doon charia la nekk, rey nañ ko. Bu doon ci charia la nekk, moom rey nañ ko parce que dafa rey nit.
Moom Barthélémy Dias.
Waaw, ka nekk ca xàll ko tëgg muy Khalifa Sall.
Waaw.
Ñaata milliards la ñu yoreel? 1 milliard 800 nga sàcc ko, def ko ay meew ak ay céréales ak ay biberon jox ay xale.
Ak ay couche.
Ak ay couche nga jox ay xale.
Oui.
Président Bougane, ñaata la ñu yore ci impôt? Du 2 milliards?
Oui.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi ñoom lan lay bëgg ñu wax ko Sénégalais yi? Système boobu finissant nga xamante ne ñoom présentement ñoom li ñuy xeex lépp mooy seen ay intérêt crypto personnel. Moo tax ñuy xeex.
Oui.
Mais tey justice bu amoon ci réew mi, dañ bàyyi Suzanne Camara.
Liberté provisoire.
Justice laax bu amul woon ci réew mi, dinañ bàyyi kii Suzanne le fou. Suzanne mu taxaw saaga président, pourtant bàyyi nañ ko, bàyyiwuñ ko?
Si si, may nañ ko liberté provisoire.
Keneen ki daw.
Bah Diakhaté.
Bàyyiwuñ ko?
Bàyyi nañ ko.
Bàyyiwuñ ko?
Si, si.
Ñoom est-ce que am na beneen bu leen sànni lacrymogène?
Déedéet.
Ñoom est-ce que am na beneen bu leen jaay doole ci réew mi?
Gisuñu ko.
Benn lacrymogène lay musa sànni mooy ba bañ tëjee ba Jaxate ñuy daw, ñu jël benn lacrymogène xaaj ko cinq parties, sànni leen benn gelwaar gi, ñoom ñëpp ñu soj. Ci la Ousmane Sonko xool ne ñi jartu ñoo sànni lacrymogène parce que dañuy dee fii. Ñu may leen jàmm. Léegi yow boo bëggee jël justice bëgg koo bëgg a yóbbu xelu Sénégalais, ñoom li ñu bëgg leen la mooy li amoon 2021 amaat pour ñu jëlal Macky Sall revanche.
Li amoon 2021.
Amaat pour ñu jëlal Macky Sall revanche.
D'accord.
Ci revanche boobu la ñu nekk. Li metti woon Macky Sall ci Ousmane Sonko, moom la ñuy jéem a fajal Macky Sall.
D'accord.
Sénégalais yi nag comprendre nañ loolu.
Yow nga def sa conférence de presse, waxoo fa dara lu dul dañoo chargé dossier. Ban dossier lañ chargé? Sénégalais yaa ngi gis vidéo yaa ngi fii. Man su ma sañoon Bougane ñibbi këram. Pape Djibril Fall lañu waroon a ñaf ci kaso bi parce que moom fenkat la léegi.
Ah, léegi.
Pape Djibril Fall fenkat li noonu léegi, moom fenkat la, il est fini. Parce que boo may dañoo chargé dossier, da ngay fen. Soo mënee taxaw ñëpp di la gis nga ne waa Bakel ñu ngi taali pono, dañoo fipp, da ngay fen. Bakel moom amul lu mu fa waxul. Bu doon yoon wi dëkk bi dëkku Macky Sall la. Ba ni jàpp Ousmane Sonko, dañoo jàpp 2000 personnes, rey 65. Bu doon dëkk bi amul justice, ban leen di jàpp Anta Babacar Ngom ma fa nekkoon di def rébellion ak Déthié Fall ak Thierno Bocoum, dañ leen a bàyyi ñibbi. Lu tax jàpp ñu leen? Bu doon dëkk Macky Sall ñu jàpp leen.
Yàgg naa ayca, c'est-à-dire.